Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xàq te di leen baal, waaye di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar te nangal ñu sunu koor. Waaye di leen fàttali ñaan gi nga xam ni daa baax a ñaan ci koor lool, muy: yaa rabbi allahuma zallim ni abad min ramadana wakfini kula nakat wa salliman na ramadana bi tamaam zummata zallimanhu minni ya salaam, wa salliman na ramadana bi tamaam zummata zallimanhu minni ya salaam. Mbokk yi, ñaan gaa ngoog. Ba tey tamit baax naa def bisu koor bu ne nga wax lii: yaa barru yallahuma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mustaban, fa ramadaanu zaihi xadin saram wa bi jamii alfawzi wal gayri alam, wa astaisu bika min an taxruba azamsu fi yawmi haza magraba, waliya zanbun qad axsan ya bihi alayya yawma mawti rabbiya, waqbal ziyaamiya bi jahil maxtama, wa salliyan alayhi summa salima. Mbokk yi, mu ngoog. Ba tey baax naa def saa soo dogee nga wax lii: xamdan liman aazani fa zumtu wa zaaga li risqan bihi aftartu, falaka waxdaka ilahi zumtu zumma bi xudratika xad aftartu, falyaxfiran jamia ma qadamtu yaa gaafira sambi wa ma agartu, wa kullama asrartu aw ahlantu wa kullama alimtu aw jahiltu, anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka almujalla yowma alqiyamati bi jaahil Mustafa wa salliyan alayhi summa sarrifa. Mbokk yi, mu ngoog. Bu ko defee ñu indi naafile tey gi di juróom-ñaareel guddig juróom-ñaareel gi, di juróom benn rakkaa bu ci ne Fatiha ak Fatiha benn yoon ak qul yaa kaafiruun ak qul huwallahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon. Laaya junne des na ko ci bindal aw yiw. Dana mel ni itam ku saraxe 1000 dinaar, 1000 dinaar, te lum ñaan Yàlla mu may ko ko. Te des na ko bindal tuyaaba yu toll ni limu bi ci àdduna yépp. Xaraf wu ci ne it des na ko ca tabaxal jëndi lu rëy ci àjjana. Kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.